Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doori ren ak la xew démb ca diwaanu Sicap Liberté 3. Ñeel nag daal benn xale bu góor bu nga xamante ni jote woon ak moroomam dem julli ji ca bisu Korité ba ñëwaat, moroom ma daal di koy jëm paaka, mu daal di fay jaaree faatu. Mu nekk nag naqar ak tiis bu nga xamante ni daal bi ko mbokk xale yi bu góor bi yégee, ndax nag ni leen sax moom xale bu góor bi faatu dafa waroon dem ci bitim réew ngir daal di àggali la nga xamante ni nag moom moo di njàngam. Waaye tey jii daal loolu lépp daal yàqu na ba fa kooko def nag jamono bi sax ñu ngi koy wër. Waaye itam sax ña nga xamante ne nag ñoo di takk der yi ibbi nañ ci ab l'enquête. Lu ci mënti am daal nag loolee tax na daal moom xale bu góor bi nag ay mbokkam démb ni ñu féetee Korité bi neexul dara, gannaaw nag bi seen doom jógee ne daal di ñàkkee bakkanam te xaritam daal di koy jëm paaka mu daal di faatu. Mbokk itam rek ñu daal di wax itam nag ca la nga xamante ni moom moo daal di am foofee ne ca diwaanu Louga loo ca yoon ba ñeel daal ne nag la nga xamante ni nag moo fa daal di am, mu di benn waay bu nga xamante ni daal moom dafa am feebaru xel. Neen sax kooku mu ngi wekki turu Fiaka Boissy Sagna. Kooku daal neen nag loolee nga xamante nag dafa doon def ci digg tali bi moo waral ñaari nit daal di ñàkk seen bakkan samedi bi weesu yemoon ak 29 ci weeru mars. Benn ingénieur bu nga xamante ni nag mi ngi wekki turu Ousmane Ndaw, neen nag moom ci biir oto nag la yéegoon, waroon dem fële nga xamante nag moo di ca diwaanu Ndakaaru Njaay. Moom daal la ñu daal di dóor birig ci oto bi nag, mu daal di nag ñàkk la nga xamante nag moom moo di contrôle ba dem sax daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Ci ëllëg si itam nag yemoo woon ak 30 fan ci weeru mars nag, beneen soxna bu nga xamante nag nee nañu mi ngi wekki turu soxna Kayta, di soxna si nga xamante nag moom moo di assistant bu rectorat université Gaston Berger bu nga xamante nag moom moo nekk ci diwaanu Saint-Louis. Neen daal moom itam daal lu mel noonu itam la daal di am sax ba mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam, ndax sax neen nag moom itam daal xeer la ko xale bu góor boobu xaw a am feebaru xel dóor ci bopp bi, mu daal di mujj ca l'hôpital. Waaye nag itam sax mujjeewul jug ci itam gaañu gaañu yooyee ne loolu nag moo waral daal ña nga xamante nag ñoo nekk ci diwaanu Louga. Loole nag nekk lu nga xamante ni jamono bii dafa daal di ëlëb la nga xamante ni nag moom moo di seen xel. Ñu bëgg daal kilifa yi gën leen a mën a jàppale ba ñu daal mën a teg loxo ka nga xamante ni nag moom moo di kookee am feebar xel te yenn saa nag di perturber la nga xamante ni moom moo di dem beeg dikk bi ngir ñu mën ko daal di internet. Démb nag nekkoon nag bis bu nga xamante ni ñu ngi ko doon célébrer Korité fii ci diwaanu Sénégal nag. Waaye nag ca boobee jamono daal am na ñu nga xamante ni nag ñoom seen pexe moo nekkoon nag daal di jël gaal ngir dem foofee nañ ci diwaan Espagne. Loolu nag moo waral ñoom takk der yi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci diwaanu Foundiougne, ñoom itam daal ci seen xarañteef ak seen liggéey mi nga xam ne daal amal nañ ko waral ñoom ñii di gendarme yi nga xamante ne daal ñoo nekk ci brigade nationale, ci brigade territoriale bu Foundiougne, daal di teg loxo nag ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di 92 nit yoo xamante ne daal ñoom ñëpp dañoo naroon yéeg ci li nga xamante ne nag moom moo di ci itam gaal googee ne ngir dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Loolu sax ñu ngi ko amee ay xibaar daal gannaaw nag ab note bu nga xamante ne nag jot nañ ko ci waa marine nationale. Lu ci mënti am nag ci ñooñu tax neen daal jàpp nañ ci ay Nigérien, ay itam Ivoirien, ay Gambien ak itam sax Sénégalais yi nga xamante ne nag ñoom itam ñu ngi ci woon. Waaye nag ñu ci ëpp sax nee nag ñoo ngi jóge woon ca diwaanu Guinée. Lu ci mënti am daal ña nga xamante ne nag ñooy takk der nag jamono bi teg nañ loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñooñee bëggoon dugg gaal ngir dem foofee ne ci diwaanu l'Espagne ngir amal ci ab l'enquête nag ngir xool ana ñoo daal di tëgg gaal googee ne. Démb itam nekkoon nag bisu Korité nag, waaye mbokk yi, ka nga xamante nag moom moo di maire de bu Thiès di Babacar Diop, moom nag itam daal jamono bi daal dinay wane la nga xamante nag moom moo di meram ñeel daal nag ci société bi nga xamante ne daal moom moo di ICS, di Industrie chimique du Sénégal. Ñoom daal neen nag ci itam nag anam bi nga xamante ne nag noonu la ko train bi di jàllee foofee ne ci diwaanu itam Thiès kaay, rawatina sax ca booru kaw Sarafal ak Mëndefal nag, foofee sax moo waral nag barki démb benn xale daal di ci ñàkk bakkanam. Moom monsieur le maire de la ville de Thiès nag di Babacar Diop daal jàpp nag ñooñee itam sax gannaaw nag ressources yi nga xamante nag am nañ ko joxuñ dara Thiès, waaye nag itam nag dootuñ nangu benn yoon nag ñuy ñëw di faat bakkanu xale yi. Loolu daal li mu bëgg rek moo di nag jamono bi ña nga xamante nag ñoom ñoo yor lii di société boobu daal nañ fexe nag ba daal di itam nag xool ay matukaay ngir aar askan wi ci passage à niveau yooyee ne. Sinon nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di jaraafu dëkk ba Na ci jël ay matukaay. Démb itam nag ci diwaanu Thiès kaay nag itam foofee nga xam te nag moom moo di ca itam mosquée bu Moussante, Idrissa Seck itam daal di njiital parti réew mi ñëw na fa julli si fa. Waaye nag moom, comme ni mu amoon aada di ko def daal, nee nañ démb defu ko, maanaam daal def discours wax la nga xam te nag moom moo di xalaatam ci réew mi, wala itam sax ab message daal di koy jëmale ca ña nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi. Moom Idrissa Seck daal daanaka rek ay at a ngi nii wala itam sax ay weer a ngi nii daal dafa daal di toog rek noppi, gisuñu benn yoon réaction am ca la nga xamante ni moom moo di situation réew mi. Mbokk itam rek dañuy daal di àddu rek ci opération bi nga xam te itam daal ñoom ñii di kilifa yi nga xam te nag ñoo nekk foofee nañ ci diwaanu Ziguinchor, mu di takk der yi amaloon nañ ko. Loolu daal moo war daal ñu daal di jàpp rek ka nga xam te nag moom moo di benn waay bu nga xam te nag nee nañ sax moom moo nekkoon ab itam trafiquant de drogue bu nga xam te ne daal moom moo gënoon yëngu foofee ne ci diwaanu Ziguinchor. Lépp nag mi ngi doore daal gannaaw ba nga xam te nag ñoom policiers yi ñu ngi doon amal la nga xam te nag moom moo di ay itam nag enquête, ci lañ daal di jàppee kii di Teefay ak itam bee jabaate. Ñoom ñaar ñëpp nag ñoo ngi jóge woon foofee ne ca diwaanu Bignona ngir itam nag doon dem ci biir dëkk ba. Ñoom daal ne nag la nga xam te ne sax yoroon nañ ko daal ñu ngi ko doon jaayee par laxas 10 000 francs. Noonu nag lañ leen daal di itam jàppee ak itam sax fa nga xam te nag fa lañ ko jëlee. Loolu lépp leeral nañ ko ñii di takk der yi. Lu ci mënti am daal, ñoom ñëpp itam nag jamono bi daan nañ leen placé en garde à vue. Police nag jamono bi mu ngi daal di wéyandi la nga xamante ni moom moo di enquête boobee ne. Mbokk yi, te ci diwaanu Kaolack itam nag daal dinañuy célébrer la nga xamante ni nag moom moo di jullik korité bi. Ñoom moom daal mi nga xamante ne nag moom moo di Serigne Babacar Sy Kane, moom itam nag daal dina ñëwaat bu baax a baax ci la nga xamante ne nag moom moo di yenn kàddu yu ñaaw yi nga xamante ne nag nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal, mu di daal ay itam message yoo xam ne daal dafay andi en ci diggante nit ñi. Loolu lépp daal nekk nag lu nga xamante ni tey jii nii war nañ ko mën a moytu bu baax a baax. Kàddu yi mu ne itam daal ka nga xamante ni moom moo di njiital fédération Ashabul Kahfi bu Thiès di Idrissa Gaye, moom itam daal day àddu rek itam nag façon itam bi nga xamante nag nit ñi ni nga koy dundee, lu mel ni sax di bañanteeg yooyu yëpp daal, moom mii di Alaaji Idrissa Gaye daal dina koy itam nag xutba di bàyyiloo Sénégal yi daal ñu ànd doon benn itam nag di xàccaloo di dóorandoo ak itam sax di dimbalante. Loolu daal moo nekkoon ponk yu nga xam te nag démb gën naa fës loolu ci xutba yi nga xam te ne daal imaamu Sénégal yëkkati nañ ko ca boobay jamono itam daal ci diwaanu Thiès kaay, ca mosquée bu Thierno Abou Dieye. Itam nag ka nga xamante ni moo di imam ba di Thierno Daxaay itam nag moom daal jàpp ne daal nit ñi dañoo war a dem itam rek bàyyi yenn caaxaan yi, jëmale seen itam bakkan ci jaamu Yàlla moo gën yenn fo yi. Mbokk itam rek itam daal dañ koy daal di tëjee ci la nga xamante ni moom moo itam daal di xew ba tey rek ci itam nag julli Korite gi. Moom mi di Bougane Gueye Dany nag di njiital mouvement Gëm Sa Bopp nag, moom itam gannaaw ay weeri weer yi nga xam te nag kenn dégg ko fenn, démb daal dina yëkkati ay kàddoom nag wax gis-gisam ca la nga xamante nag moom moo di situation réew. Moom daal li mu jàpp rek moo di ñi fi nekk nag ñoom mënuñu. Loolu daal la daal di yëkkati moom Bougane Gueye Dany, dem sax banaan ñu bëri nag ci ña nga xamante nag bokkoon nañu ci Pastef ñu ngi rocceeku nànk-nànk, ndax xam nañ daal ñu ngi jiital dañoo am jafe-jafe ngir doxal réew mi. Moom nag Bougane Gueye Dany daal jàpp nag jamono bi borom kër yi daal dañ leen war a jàppale, ndax nag am na ci ñu bëree bëri ñoo xam te nag jamono bi am nañ jafe-jafe sax ngir joxe dépense ci seeni ay kër. Mbokk yi, moo noonu li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gënoon fës ci seen revue de presse du jour. Ne sut ñëw ak yéen ci li nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, suñu fait divers du jour tey nag dañu koy dem ci benn ci Ndakaaru Njaay, suñ benn naataango taskatu xabaar boo nga xamante ne nag moom dafa doon def benn reportage ci mbirum agression. Waaye nag daal moom gannaaw boobu moom saa itam nag dañ ko daal di agressé. Ni mbiri demee daal dina koy nettali suñu mbokk taskatu xabaar yi. Dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
Sama caméraman bi Modou Lo defoon fa benn reportage par rapport ak benn kër gi nga xam ni dañ fa sàccoon seeni xar, ñu jàpp benn agresseur bu fa nekk. Mun naa ni ñu teg ko ay xeetu métital ba mujj bi finalement kooku daal di avoué ni dafa am ku leen yónni, mais tamit avoué ni ndax ku ñu jàpp sax moom chauffeur la. Yaakaar naa ku dugg si chaîne bi rek di nga gis vidéo boobu. Vidéo bi avant-hier lañ ko def. Mun naa ne man bu ma xëyee ci ëllëg si na da ñëw xëy si fii, comme ni ma koy defee saa su ne, ay booru 9h30 laa génn suñu kër pour nar a ñëw xëy si. Bi ma génnee suñu kër, même pas maanaam li ma dox motul sax 5 minutes, si laa daje dugg ci benn genre mur, parce que comme ni ñu koy waxee, Sam dafa di dëkk bi nga xam ni koñ bi nga xam ni kër yi dañoo xaw a espacé mata. Bi ma demee ba ci benn genre mur foofu lay foofu dama fay jàll souvent, pas toujours parce que man damay di changer yoon, mais dama fay jàll très souvent.
Tey bu ma ñëwee ba foofu laa dajeeg benn Jakarta. Jakarta boobu, Matar, ñaari nit ñoo fa nekkoon. Maanaam man bi ma leen di gis, fekk na presque egsi nañu ci man. Bi ma leen gisee tàkk laa commencé am ay jeexi jaaxa, sama xel commencé ñaaw, ma reculer. Mais avant may xalaat sax, ñoom fekk na egg nañu sama tànk. Keneen ki cëppeelu, keneen ki xaw ma ki, ñoom ñaar yi maanaam ñu sëkk ma carrément. Si la xaw a affaire bi jëli ma kaw, ma xaw a am benn genre réaction. Si la génn, kenn ki génnee paaka ne ma carrément: "Jox ma li nga yor, jox ma sa portable." Ma xaw a réagir parce que man de nature dama xaw a nekk ku dëgër bopp. Ma xaw a réagir, joxuma ko téléphone bi, ja xaw a croiser les bras. Mu ne ma jox ma ko, mu xaw a daw. Si laa tëkkatal daanu. Mata, ñu topp ma, nangu sama téléphone, nangu sama sac, yëkkati paaka teg ma ko. Tu vois, mu nekk lu métti métti li nga xam ne xëj na dund naa ko après reportage bi.
Mu dal la en tant que jigéen. Léegi yow da nga jàpp ne ñooñu coïncidence la wala dañ la ciblé? Parce que yaa ko wax, bi nga ñëw, bi nga leen di gis rek bay daw, fekk na ñëw ñoom jege nañ la. Maanaam boo ñu doon dikkaatal ci réaction yi nga xam ne am nañ ko, maanaam jàpp nga ni ñoo xam ne dañ la xaar, dañ la ciblé, xam ne fii sa yoon la, fii nga dëkk, wala da nga jàpp ne ñoo xam ne rek coïncidence
la? Mata, mun naa ni loolu ba tey man mënuma koo définir carrément, parce que tey reportage bi suñu koñ la amee. Reportage bi nga xam ne moom laa ko defee, reportage bi dañ ko partagé maximum, parce que si koñ bi la, comme affaire koñ la, du coup dañ koy partagé, groupe yëpp jaar na fa. C'est vrai que man ñooñu xàmmeewu ma leen, parce que man bi ma nekkee Saam ak léegi, peut-être man sama génn bëriwul, sama fréquentation bëriwul. Du coup damay xëy wàcc ñib si, su ma ñibbisee maa ngi sama kër, lu may génn bëriwul. Mën nañu dëkk si koñ bi, du ma leen xàmmee, mën na nekk ci beneen koñ, mën na nekk leneen ak leneen. Kon man du coup man mënuma wax ba xam ndax liñ ma ciblé la wala du liñ ma ciblé. Mais en tout cas yàgg naa di aw foofu, mais xam naa ni maanaam 10 minutes avant may génn rek jëlaat naa vidéo boobu di ko partagé. Du coup dugalaat naa ko carrément ci ay groupe yi nga xam ni groupe koñ bi la. Dugal, envoyé naa ko samay xarit. Car muy xer mënut a ñàkk a dem ci loolu, parce que bu fekkee ni tey da ngaa jóge ci lenn, mën naa ne nga statut ko avant statut bi. Bu fekkoon sax xëj na da ngaa dox lu yàgg wala nekkoo sa koñ, ñu dogaale la, mën nga ne xëj na hasard la. Mais bu fekkee ni yow sa biir koñ la la dal, reportage bi sa biir koñ nga ko amee, fi nga xam ni xamee nañ la, day maanaam xel mun naa xaw a ñaaw tuuti, malgré que mënuñoo affirmer carrément ni loolu si koñ bi la wala li nga xam ne man dañ maa ciblé wala lu ni mel. Mais xel dina ci ñaaw, xel dina ci ñaaw, parce que comme nu ma la ko waxee, si koñ bi laa dëkk, si koñ bi laa defee reportage bi, si koñ bi laay fréquenté, yoon boobu laay faral di aw, même si que du toujours foofu laay aw. Mais insécurité moom, lu ñu la mënti wax, xëj na comme nu ma la ko waxee rek, xel mënut a ñàkk ñaaw, Mata, si côté boobu.
Mais ñooñu boo leen gisoon tey, di nga leen xàmmee?
Bon, ku nekk ci kanam mooy chauffeur bi. Man kooku mën naa ne maanaam ku daan dawal kooku, lu ma ko xool bëriwul, parce que keneen kee yoroon paaka bi. Du coup man kooku laa ëpp lu ma daan jëflanteel. Kee mën naa wax ni waa jëflante naa ñu raglu, parce que man, Mata, si saa si maanaam dem naa bay tontonte ñoom, parce que dem nañu bañ may naan jox ma sa sac bi. Lankoon naa ba dañ ko arraché samay loxo, jéem naa daw, jéem naa yuuxu, parce que même ñu nekk si koñ bi sax nee nañu foofu bu fekkoon ni xëj na fu nit ñi di fréquenter la, parce que déggoon nañ ko. Mais du coup dañ daan wax ni taalibe yi ñoom ñooy yuuxu, parce que xale yi dañuy foo di yuuxu. Du coup ñu bëri bëri dañ ma ne déggoon nañu yuuxu yi, mais dañ naan dañoo yaakaar ni carrément xale yi ñoom ñoo nekk di yuuxu wala ñoom ñoo nekk di foo. Du coup loolu mun naa ne te tamit fi ma aw, maanaam mbedd miir bu mag la, avant nga fay génn rek.
Nga yuux la wax.
Plus de 5 minutes yi nga xam ni essence kàddu mu ngi ciy am, parce que nee nañ ma jox ma, joxuma leen, jéem naa daw, ñu téema ne waat ma jox ma, ma lànk, te boobu ñu ngi yor paaka tiim ma. Tu vois, jéem naa def lépp lu ma mën. Buñ ma laajtee sa sac bi aussi, nangu sac bi, kooku laaj ma carrément lan moo nekk sa sac bi, lan laa ko tontu carrément mooy boo ko ubbee di nga ko xam. Mais du coup, Mata, lu yéeme la, parce que après, waaw, après dem naa police, parce que lépp lu waa si yoon boobu xëy na dinañ ko def. Mais Mata, lu yéeme la, parce que loolu lenn lay wone muy insécurité bu am diwaanu Sam, parce que Sam, Mata, insécurité bi foo ko natt weesu na ko, foo ko natt ba pare. Ah, parce que loolu la, parce que ñin Tey mun naa ne lenn moom moo ñuy tax a jóg, mooy fépp fu ñu seetlu ni tey mun naa ne man lii laa daan xeex ba loolu fekk ma ci muy aha lii laa daan xeex, parce que bu ma gisee ni sama morom jigéen néewal nañ ko doole, damay woo sama caméraman pour ñu dem intervenir pour lan wàllum sécurité, ñu gën ko renforcer fi nga xam ne moom mooy diwaanu Sam. Aha, mais exactement, mais bi ma ñëwee ci ëllëg si rek, mun naa ne sama statut bi génnagul sax, sama statut bi mun naa ne si seen loxo la jeexee.
Adama, loolu du la def traumatisme boo gisee ku yor moto wala xeet yooyu?
Exactement, parce que Matar, tey loolu laa dund. Pour dire vrai, tey loolu laa dund, mooy tey fu ma gis Jakarta sama xel da ciy dem, damay obligé di jàdd jàddaat, parce que damay naan loolu mun naa ko dund, parce que c'est pas que lu ñu nangu ci man kese de, mais dama xalaat ni à tout moment sama vie mënoon naa basculer, dama xalaat ni à tout moment kooku mënoon na maa jam, dama xalaat ni leneen ak leneen mënoon na ma cee fekk, parce que du li mooy première fois loolu muy am fi nga xam ne moom mooy diwaanu Sénégal. Ñaata nit la ñuy dogaale rey leen, ñaata nit la ñuy fekk seen multiservice wala lu ni mel jam leen? Ñan ñooy perte? Moom mooy seeni entourage. Man si saa si réagir ma, mais après la ma affaire yi di dikkal laa xam ni maanaam aha dañ koo sàcc. Muy da ngay tëdd ba guddi boo amul, man dañuy jékki-jékki di la ubbi mat, dañ lay ubbi, mais xaw ma bu ma yuuxutoon Matar fu muy mujjee, parce que boobu leer na ma sama téléphone mi ngi ci kaw table bi, moo fay lampe bi, moo ubbi buntu bi ak yeneen ak yeneen yi nga xam ni ba dem na ba jël brique teg ko si sama côté matelas, waaw.
Maanaam kooku da nga doon kii rek, boo yéexoon a gis rek da la koy.
Aha, lu ni mënoon naa xew, parce que damay naan bu doon téléphone la soxla boobu, sama téléphone fu mu taxaw, maanaam dafa nekkoon di chargé carrément fi nga xam ne ci kaw table la, foofu nga am accès si moom moo gën a yomb yow nga am accès si man.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen la nga xamante ni suñu naataango bi wax na ko ci mbirum insécurité. Ñaan Yàlla sàmm Yàlla nag kilifa yi nekk ca zone boobu daal nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni daal moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Ànd ko ñun di leen ndokkeel bu baax a baax ci julli gi ñu jógee, di leen baalaax bu baax a baax, ñaan ñu teewee ko ay déwén déwén. Mbokk yi itam nag nuñ ko defee bis bu nekk rek, nuyu bu baax a baax suñu yaay émission di Adja Sukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax, jaajëfal ko, macha Allah, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Noonu itam nag la ñuy ñaanalee suñu papa Ala Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam moom itam. Ah, sëñ As Diop bu sëñ Moussa Bassi Al Amin, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Abdourahmane Diop, ah, Hadj Modou Samb, maa ngi koy ziar. Ah, Alaaji Ibra Guèye sama soppe, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, di ko jox wàccuwaay moom itam, di ko ndokkeel ci julli gi. Ah, nuyu itam bu baax a baax Jaata Clarisse, moom itam maa ngi koy jox wàccuwaay bu baax a baax, macha Allah. Soxna Aminata Diop depuis fële nga xamante ni moo di Maroc, Souleymane Guissé, maa ngi koy nuyu, Souleymane Camara sama waa ji, Matar Sarr, yéen ñëpp rek ku lim da ngay jum. Cheikh Dieye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, maa ngi lay ziar bu wér. Ah, Jaata Clarisse sama magu bopp, maa ngi koy ziar. Babacar Diop 2968, maa ngi koy ziar moom itam. El Hadj Ndiaye Lambaye, ah, Mballo Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousa, waaw, kii mooy Ousba, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Ousmane Diop, ah, Aminata Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moustapha Fall 67 89, Lahad Diop, merci beaucoup à toi aussi. Ah, Jaaretu Daat, bon, yow itam maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci korité bi. Ah, Ousmane Dramé, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Mor Guèye, merci beaucoup. Mansour Ndione, Ndione Kaana, Pape Sène sama waa ji, ah, Mbay Ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, yow itam bonne fête de Korité à toi aussi. Yow itam maa ngi lay nuyu. Amadou Demba Ndiaye sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, merci beaucoup. Ah, Dame Diop, maa ngi koy ziar moom itam. Dior Fall Ndiaye, ah, waa Dior Fall moom fu mu réeroon. Ah, soxna sama yaay bopp itam tamit Adja Aminata Diop depuis Paris, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Mouhamadou Lamine Signaat, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Ah, maa ngi lay ziar bu wér. Bourama Gassama, Seydina Omar Ngolo Kanouté, merci beaucoup à toi aussi. Pape Cissé Pape, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatou Dam Faxa, merci beaucoup à toi aussi. Elzo Ndiaye, ah, kii itam nag di benn dia, nuyu itam bu baax a baax nag sama waa ji itam nga xam te ni moom itam mu ngi ca diwaanu Suisse di Idrissa, sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, wala Ibrahima, waaw, Ibrahima maam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah.
Moom itam maa ngi koy nuyu baax a baax, ak Ismaïla sama waaja nekk tamit fële nga xam te ni moo di ci diwaanu Suède. Yéen ñëpp daal mbokk yi, ku lim da ngay jum, di leen baalaat ak bu baax a baax, ñaan Yàlla nag ñu teewee ko ay déwén déwén. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ne nag moom moo di seen xibaar yi. Dig daje suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.